Benn instant bu ma dellusee ci làmb ji, dama naan Pikine, gis nga fi ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ téye làmb ji un jour?
Waaw, gis naa ko fi nag, waaw.
Gis nga fi ay mbër yoo xam ne ay jeunes espoir yoo xam ne war nañ mën a dem bay fay ko ay 100 millions?
Waaw, gis naa ko fi, waaw.
Comme ñan, comme kan?
Première si man.
Waaw, yow gis nga ni mën nga toll ci niveau boobu?
Gis naa ko te incha Allah mooy Yàlla teewul jot dinaa fa yegg, incha Allah.
D'accord, yow sa cas à part, mais à part ça, yow ñan nga gis à part yow?
Barça ñan laa gis?
Waaw.
Waaw, sama doomu ndey Diop mi ngi fi.
Diop man? Diop man?
Waalo Géant.
Waalo Géant mooy kanati?
Sama gaan la, ñooy ànd saa su ne.
Nu mu tudd nga ne?
Waalo Géant.
Waalo Géant.
Waaw.
Ban écurie?
Ramdaan la nekk.
Écurie Ramdaan la nekk. Bëri na arène?
Waaw, bëri na arène, waaw.
Ok, gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Waaw.
Yan qualité nga gis ci moom?
Non, mën na bëri nag, mën na bëri, am na fulla, am na fayda.
Mën na bëre, am na fulla, am na fayda.
Waaw.
Ak kan?
Ak Jara.
Jara de bu Ramdaan.
Jara, waaw.
Jara, gëm nga ne mën na téye làmb ji un jour?
Waaw, mën na ko téye kay.
Yan qualité nga gis ci Jara?
Non, Jara moom bërëm moom, xam nga foo ko natt weesu na ko quoi.
Bëreem.
Waaw, bërëm, waaw. Nit ñi bëri na comprendre nag.
Ñeme entraînement.
Waaw, mais boo doon contact moom mooy xam ne mën na bëre.
Ak a mën a bëre.
Waaw, boo doon contact moom koy xam mën na bëre trop, nekkul ni waaw dafa am benn saa nii rek dugg ci làmb moom.
Ñeme entraînement aussi.
Waaw, ñeme na trop.
Ñeme entraînement lool. Mën a bëre. Gëm nga ne daal Jara un jour mën na téye làmb ji?
Waaw, mën na ko téye wax dëgg Yàlla.
Ak kan?
Ak Coon.
Coon. Coon deux bu Ramdaan.
Waaw.
Gëm nga ne moom tamit mën na téye làmb ji?
Waaw, mën na ko téye, waaw.
Yan qualité nga gis ci Coon?
Moom nangu na entraînement.
Ñeme na entraînement. Loolu tamit lu leer la. Am na sañ-sañ, am na fit.
Voilà.
Gëm nga ne daal mën na téye làmb ji?
Mën na ko téye, waaw.
Mor Cek Cek, yow sa wàllu bopp, mbër yi téye làmb ji, mbër yi nekk ca kaw au sommet, kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Waaw. Kan laa si rêvé?
Waaw.
Un jour arbitre sifflé.
Génn seen diggante rek nga war a bëre ak moom.
Reug Reug.
Reug Reug Caaroy Cap Vert. Da ngay rêvé bëre ak moom?
Waaw, damay rêvé bëre ak moom.
Da ngay rêvé un jour reporter bi yuuxu ne: "Attention, Mor Cek Cek à gauche, Reug Reug à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante." Da ngay rêvé loolu?
Loolu laay rêvé, waaw.
Dalante nañu, Mor Cek Cek, Reug Reug, ñu ngi bëree, ñu ngi xeex. Da ngay rêvé loolu?
Waaw, duma naa ko, daan naa ko. Loolu laay rêvé rek.
Duma la ko, daan na ko. Mor Cek Cek duma la ko, daan na ko.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Reug Reug toll?
Waaw, xam naa ko.
Lan la?
Entraînement.
Entraînement.
Teel a tëdd.
Teel a tëdd.
Xam maay kan.
Xam sa bopp.
Waaw, am fulla.
Lii moo la fay yóbbu.
Waaw.
Mor, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Da mooy sama mbébét si làmb ji?
Waaw.
Waaw, comme ni si samp yooyu mag yi tegee rek.
Comme lan?
Góorgóorlu, xam nga.
Waaw.
Góorgóorlu nekk ci làmb ji, xam nga. Yàlla dafa ma ci dara, ma dimbali samay mbokk.
Am loo suturaale say mbokk.
Waaw, am lu ma suturaale samay mbokk.
Lii mooy sa mbébét ci làmb ji.
Waaw, man moom à chaque fois dama naan carrément su may Yàlla naree may te jàppalu ma samay mbokk rek, Yàlla bu alal boobu ñëw si man.
C'est ça. Lépp looy am na doon looy bokk ak say mbokk.
Lépp lu may am ba ni ma nekk nii nii sax, lépp lu ma am rek bëgg naa ko di bokk samay mbokk.
D'accord, voilà qui est clair. Dama naan benn instant série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Tey dama ñëw ci ndogu li. Beneen jour bu mu la bett aussi, bu ma la ne: "Allo mbër, tey salle musculation la ñuy dem", wala "Allo mbër, tey maa ngi ñëw couvrir sa entraînement." Yaa may dégg, noonu la fay demee, dama lay topp. Li ma indi woon ci question fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy rek di santaat rek, santaat sama waajur bi fi dese, muy sama yaay. Di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi suñu kanam. Waaw, di sant bëgg Assane ak Thier Wës, xam nga, Ama Saliou sama rak, Waly Zou, xam nga, ak Fëri Mara sama doomu tànn bu ma sonal la nag.
Ndeysaan.
Ñoom Mari Yaaw suñu mag, ñoom Tabara.
Ndeysaan.
Ak Séeri Moro Nafi. Xam nga, di sant nag kilifa yi fi nekk tamit aussi, di sant Badou bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, di sant tamit aussi tamit fu may nekk di liggéey, ñu génneel ma ko. Mooy sama patron ma Yaasin.
Ndeysaan.
Doomu Matar Diop. Maa ngi koy sant bu baax.
Jaajëf.
Ndax seetaanu ma benn yoon.
Jaajëf.
Waaw, bu loolu weesoo maa ngi sant waa kër gi yëpp. Muy góor di jigéen. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp ak kuñ bi ma fekk nii. Yoro tamit ñu ngi koy sant bu baax, day bàyyi liggéeyam ñëw si café gi di si jàpp bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi si sant ñëpp rek.
Jaajëf.
Sant sama waa dëkk. Mbul. Man foofu tamit aussi tamit fa laa am.
Jaajëf.
Ndax sa dëkk moom mënoo ko mag. Dafa sant ñi fa nekk yëpp. Xëy na su ma limee rek jum, mais su ma nee Mbul rek. Waaw.
Wër na.
Buñ ma seetaanee dañ xam ne waaw, man doomu dëkk bi laa. Di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax.
Jaajëf.
Ñu gën ma ñaanal.
Jaajëf.
Di sant tamit, xam nga, Waa koñ bi. Ku si mel ni tamit aussi monsieur le maire tam mi ngi siy jàpp bu baax a baax.
Amadou Diarra.
Waaw, mi ngi jàpp si affaire yi noonu, mënuñoo toog fii ba pare te sant ñu ko.
Jaajëf.
Ñu koy sant bu baax.
Jaajëf.
Di ko gërëm.
Jaajëf.
Waaw.
Noonu la fa demee.
Waaw, noonu la fa demee.
Ñan ngay woo pour bu combat taxawee ñu ñëw jàpp ci?
Waaw, bu combat taxawee pour ñëw jàpp si mooy ñii rek. Man moom wax dëgg Yàlla, ñii moom ñoo may jàppale.
Waaw, mais ñii Baye Fall yi, ñii seen i 100 francs, seen fukki dërëm lañ yor, ñii seen yéene la ñuy demee.
Ëpp na loolu.
Waaw, non, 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 man maa ko waxee noonu, maanaam man maa ko waxee noonu, mais
Ak Youssou.
Youssou man Youssou Ndour.
Père Balla. Loolu lamb la.
Mor Cak Cak, Youssou Ndour.
Waaw.
Youssou Ndour bu école Balla Gaye. Yow yaa wax loolu.
Loolu lamb ju neex la.
Yow ñeme nga loolu?
Ay jeune espoir lañ kay, nañu laale.
Yow ñeme nga combat boobu?
Billaay wallaay.
Voilà, kon mooy loolu. Fi may waxee mooy fu ma la ne gars yi seen weccet la ñu yor, mooy que ne ñii yéene la ñuy demee. Mais Mor Cak Cak war na mën a am combat, am ko yëkkati jëndal ko ñaari bloc.
Loolu dëgg la.
N'est-ce pas? Mor Cak Cak war na mën a am combat, am ko yëkkati fayal ko ñaari kaar, ñetti kaar, am ko ñëw gérer regroupement bi. Fa laay waxee.
Waaw, loolu moom boo déggee sànq lu tax ma ne la maa ngi sant kii waaye Mayacine. Donc Matar Diop. Toog nañu waxtaan quoi maa ngi moom. Kon maanaam moom wax na ay kàddu man ma dégg. Te nee na ma bis boo xewletee sama yëf la.
Comme quoi bu combat taxawee.
Waaw, bis bu ma xewlee làmb rek, yëfam la, lépp lu war ci làmb ji dina ma ko defal.
Kon instant bi ci promoteur la des.
Waaw, si promoteur la des quoi.
Combat Mor Cak Cak na taxaw.
Waaw.
Boobaa danañ gisal seen bopp.
Non, dinañ gisal seen bopp bu baax a baax a baax sax.
Mor Cak Cak, Mor Cak Cak new look pour le retour.
Saparal, waaw.
Pour le retour nga ne.
Saparal.
Saparal. Pour le retour.
Waaw.
Saparal. Voilà, kon sama gars yi, loolu ñoo ko déggandoo, parole de Mor Cak Cak. Ñoo ngi woon fii ci Pikine.
Saparal.
Gis ngeen de affaire yi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Pikine, tali bu mag, ñëwoon seet si Mor Cak Cak, le pensionnaire de l'écurie Ramdan. Comme j'ai l'habitude de le dire rek, sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko, parce que dafa am cër ci làmb ji. Mi ngi jóge ci suuf nag di daaji, di raam ndànk jëm sa kaw. Di leen wax dis que ne il est prêt, il est fin prêt pour les promoteurs. Mën ngeen ñëw proposer ko combat, mu dugg ci làmb ji wane boppam. Amateurs yi, dama naan rek Mor Cak Cak bëggatuma mu dugg ci làmb sumeeku ñu ne kii kan la, mais bu taxawee ci làmb dañ ne Mor Cak Cak mi ngi nële. Nee na gars yi mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax. Mor Cak Cak, pensionnaire de l'écurie Ramdan, moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.